Keroog bi ñu ko tegalee Ousmane Sonko, neexu ko. Vidéo boobu ngeen di dem uti, vidéo boobu ngeen di dem uti, ngeen indi ko, ngeen tegal ko Sénégalais yi ñu koy déglu, waa Pastef yi di ko dëgg, Ousmane Sonko di ko dëgg, parce que cette vidéo là, ça le faisait mal. C'est Bara Ndiaye da kaa humilier pour mu accepter. C'est Bara Ndiaye sax ba léegi sax accepté na ko, accepté wu ko, car c'est un gars qui est rancunier, duy gaaw a baale. Ousmane duy baale noonu, il est très rancunier. Vidéo boobu ngeen di dem uti, audio c'est Bara Ndiaye boobu. Man sama téléphone bi ma doon yor noonu à l'époque, téléphone bi dafa am problème. Dem leen ngeen dem ngeen uti fi c'est Bara Ndiaye di doon xas Ousmane Sonko, di ko jiiñ affaire de que ni moom moo dem Sweet Beauté, li ñu koy jiiñ moo ko def, Baro moo ko gën, muy yëkkati Macky Sall di wàccee Ousmane Sonko. Moom ngeen di dem indi, ngeen ñëw ngeen teg, ngeen dem indil ko vidéo mi fu mu musaana toog yëpp di duul, ngeen tegal ko. Boo leen yoree photo baayam, ngeen dem indi photo baayam, ngeen teg ko. Ngeen ne ko nag, yéen ñiy bëgg a Badara Gadiaga te ànd ak Badara Gadiaga, noonu ngeen di xeexee. Dem leen jëli photo bàyyi sëñ Bara Ndiaye ngeen teg, ngeen dem indi duula mi ngeen teg, ngeen teg photo Ousmane Sonko yi téléchargé yëpp ngeen teg ko. Nit noonu ngay xeexee. Booy xeex da ngay indi sa arsenal de guerre yi yëpp nga teg ko sa wet, nga xam ne que ne boo nee pang doo louper sa cible, doo louper sa cible. Mais da ngeen ne ah c'est Bara Ndiaye, ah baba ah baba ah baba Friday ñeen taw ko dugg ko parce que dafa ñàkk jom. Nit bu ñàkkee jom da nga koy fekk ci terrain boobu, nga wàcc ba ci niveau am, nga ko fekk ko foofu, doxaan ndeyam ba mu xam ne que ne bu beneen yoonatee balaa muy génn di wax ci nit ba nar koo jéggi dem ci bàyyi kooku, bu fàttale ko li ngeen def ci baayam, juutal baayam laa lay wax nii. Yéen a ngi dëgg diggante dambalam ngeen jël ngeen dem mbaamu buulu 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 kii safara, ngeen teg ko ci diggante dambalam bi di ko buddil mu di ko dëgg. Fekk tegal ngeen ko vidéo mi yëpp, ngeen tegal ko duulam yi mu fi dajale yëpp, toog di ko wax depuis bu mu commencé. Cheikh Bara Ndiaye kañ la juttu ba kañ la fi màgg ba Cheikh Bara Ndiaye moom bu naree xas nit ci wàllu politique, comme amul xam-xam, jàngul, jongut, du alxuraan bi, du nasaraan, moom du alxuraan buñ ko reconnaître, du nasaraan buñ ko reconnaître. Xëy buruxulu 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 ba bokk ba bokk, mu bëgg a jàppee nit ñi léegi bàyyi jàmbur yi lay dem uti quoi. Badara Gadiaga li mu wax su ko bu ko naqaree, mais na jàkkal ak Badara Gadiaga mu wax ko. Am na lu bari lu mu mën a wax ci Badara Gadiaga. Pourquoi bàyyi Badara Gadiaga mu dem? Dem ba ci bàyyi Badara Gadiaga, te Badara Gadiaga bokk ak baayam ak ay nit. Badara Gadiaga am famille, mu am ay mbokk côté ndey côté baay, mu toog di waxal baayam lu ñaaw loolu. C'est Bara Ndiaye mu teg loolu fan? Kenn inquiété ko. C'est pas la première fois mu di ko wax. Def na ko fii ci ba ci kii nu mu tuddati, doomi Jean Paul Dias bi, ci Jean Paul Dias ak doomam bi nu mu tuddati, kii Barthélémy Dias. Ku génn fii mu ne Sonko, mu génn dalay jéggi dem ci sa baay, dem di la uttil ay information ci sa baay, di ñëw di la bëgg a takk, di la bëgg a attaqué ci baayam. Ba léegi daa amul ku juutal baayam ci biir internet bi, topp ci dambal bi laa lay wax ni ba mu mokk, jël ko def ko pâté de chien, sànnil ko xaj yi ñi lekk ko. Moo tax muy manière noonu. Xeex da ngeen koy mën, xeex du question rek wa di yuuxu rek. Non, da ngay am sa lépp, nga ñëw nga teg sa élément yi ngay indi nga teg, mu leer la que ni tey kii mooy sama cible, du ma ko raté. Man moo tax man ku ma nu ma matee, nu ma amatee àndandoor, ma mat xarit, noonu laa matee noonu. Man su ma paree noonoo ak yow, doo toog ko ñaari laat di nga noonoo ak yeneen tur yi yëpp nag wàcc ci kaw suuf ba mu des turu Fatoumata Bintu yaa Rasulullah. Parce que dama lay wan ni que ni man mat naa li may woote, mat naa ko. Cheikh Bara Ndiaye mooy kan? Mu mel ni cuucu Fuuta, tuuti waayam bi, mun a fen, mun a sos, mythomane chronique bi, manipulateur bi, duulkat bi, markatu buun bi nekk ci biir Pastef, jàngul jongut, du alxuraan bi, du nasaraan si, jël boppam def ko chroniqueur. Ku ko jox titre ba moom, titre député bu muy bàkkoo nii, ku ko jox moom fu mu toj?
Fan la jaar? Ñan ñoo ko fi jur? Li juróom-ñaari maamam yi, lu ñuy tekki ci biir Sénégal, ku leen xam, ku leen mën a tudd, lan mooy seen jaloore, luy seen parcours de vie? Pourquoi ñuy bëgg di saaga bàyyi jàmbur yi nii? Ngeen bàyyi ci politique, politique bi nga xamante ne que c'est l'art de gérer une cité. Débat d'idées la, échange la. Ñoo bokk lépp li ñu bëgg. Ñun dañoo bokk, xoolal, ñoo bokk li ñu bëgg. Defar Sénégal moo ñu itteel ñun yépp. Mais ku ci nekk da nga jàpp ni que ni yow boo jaaree yoon bi mooy yoon bu baax bi, te boo ko àndee ak ñii, jàpp nga ni que ni si la affaire yi di gën a baax. Kële tamit jàppee ko nële. Dafa mel ni ngeen génn, ngeen nar a dem ci jumaa. Benn jumaa ngeen am, ngeen war faa dem. Man ma génn, ma jaaree ko par beneen yoon, kii génn jaaree ko par beneen yoon, kële fële fële, kële fële fële. Mais au final yéen ñëpp ci benn jumaa bi ngeen di dem, benn jumaa bi ngeen di dem, benn élimaan bi moo leen di jiite. Où est le problème? Divergence mun na am, contradiction mun na am. Nit mu c'est pas obligatoire ngeen bokk gis-gis, ngeen bokk parti, ngeen bokk bëgg-bëgg. Da ngay takk sa soxna sa doo leen bokk bëgg-bëgg. Nga xëy nga commandé ko, nga commandé plat, mu ne la: "Nijaay, man lii laa sóoraale woon tey, lii laa bëggoon a togg, wala li ma dugg munuma la ciy toggal yow li nga bax, te lii laa ci ndugg." Mu am sa waajur génn xëy, mu ne la: "Man lii laa bëgg." Nga ne ko: "Yoruma ko, nii laa, lii laa fi yor, nii laa la mun a jox, wala nii laa ko bëgg a defee." Nga ne ko, mu ne la: "Defaral ma lii." Nga ne ko: "Man nii laa bëggoon a def." Lan la lii? Ban façon politique bu salte la lii? Ban façon politique bu salte la? Man understand ma, I don't understand. Man understand ma lii. Da ngay yem ci ay vidéo ngay naan non, c'est pas possible, c'est pas possible. Bàyyi même nii ñi dee yi sa bàyyi ñu leen ay nit yoo xamante ne ñoo war a représenter peuple. Badara Gadiaga du député, du ministre, du DG, du PDG, du directeur, du dara. Simple sénégalais la, citoyen sénégalais ordinaire boo xamante ne jël nañ ko ci benn plateau de télé, mu fay def ay chronique, ñii indi ay débat, mu ciy wax ay xalaatam ak tonalité de voice bu mu koy defee ak sa façon de le faire, c'est sa marque de fabrique. Uti leen leneen, ku ci nekk nga créer sa personnage. Badara Gadiaga, il joue un personnage, benn personnage lay jouer sur ce plateau là. Bu génnee dans sa vie de tous les jours, c'est pas le Badara Gadiaga bu ñuy gis ci plateau de télé yi. Man su ma toogee sama kanam caméra, je benn personnage lay jouer, mais dans ma vie de tous les jours, je ne suis pas comme ça. La façon dont je me comporte devant les caméras, je ne suis pas comme ça en coulisses, je ne suis pas comme ça dans mon foyer, je ne suis pas comme ça dans mon entreprise, je ne suis pas comme ça avec mes enfants, je ne suis pas comme ça dans ma famille. Ay personnage la ñuy jouer. Léegi nag bu dee da ngeen génn ci personnage bi, ngeen jël, ngeen dugg ci dans les réalités bi. Réalité bi tamit da ngeen di jéggi nit ki, yaa ngi dëgg, dem ba ci baay yi ak yaay yi ak ñoomi seen. Là, ça devient grave. Xoolal, ñu ngi wax kii dugg na di saaga, ñu ngi ni di saaga. Mooy ñooñu nga xamante ni que ni dañoo rëcc ci ay condom, ay préservatifs yi troué. Ñooy ñoo yéeg di la saaga ndey, teguñu ko fenn. Te li may wax nii, ça concerne tout le monde, ça concerne tout le monde, ça me concerne, ça concerne tout le monde. Gars yi, tapotez leen, vous tapotez, vous partagez, parce que bu dee partagé wu leen tamit te doo leen commentaire, dugal kër yi tamit du dem. Man sama page bi, ça, ma page est attaquée depuis un certain temps. Naroon naa koo ñàkk y a même pas une semaine ci ginnaaw, ma xeex ba récupéré waat encore page bi. Boo leen ñëwee, dee leen partagé, ngeen vous partagez au maximum, vous ngeen dugal kër yi, vous commentez, vous ngeen dugal kër yi. Xeex nit da koy mën, jàng leen xeex. Te boo leen amee ay seeni leader, il faut ngeen jàng xeex, te ngeen xam ne que ne ñi ngeen ko sëkkal ay saay-saay lañ. Yéen ni ngeen koy bëggee, ni ngeen di bëggee yóbbee xeex, ni ngeen di bëggee xeexee ak ñoom, ñoom du ñu xeexee loolu, car xamuñu ko, il connaît pas la diplomatie. Ñoom daa kii tomala, daa kii tomala mooy tu les rentres dedans comme une sauvage. Doo leen may dara, doo leen may benn répit.
Badara Gadiaga dafa leen jàng ba mu maîtriser leen. Moo tax bu ñëwee, il les laisse pas le temps de soupirer, il les rentre dedans. Le temps que ñuy récupérer leurs esprits, le coup fatal est déjà donné. Noonu la Badara Gadiaga di jouer ak ñoom, parce qu'il les prend dans leur propre jeu, car c'est des gens qui sont tout le temps dans la défensive, qui savent pas s'exprimer. Ils n'ont pas de débat d'idées, car ils sont en cours d'idées. Il faut ngeen xam loolu. Les gens de Pastef, ils n'ont pas été formés pour la politique. C'est des sauvages à l'état brut. Xamuñu dara lu dul taal, saaga, xaste, xeex, wax lu ñaaw. Léegi nag ñooñu, boo naree bokk ak ñoom plateau, mu leer la que ne am na kenn ci bruto yooyu nar a ñëw bokk ak yow ci plateau, da ngay daal sa jaasi bu gudd nga toog, parce que leer na ne que ñoom bu ñuy ñëw dinañu gannaayoo seen semmiñ bu gàtt. Yow utti sa benn sabre bu gudd nga toog, nga xaar leen balaa moom muy brandir semmiñam bu gàtt boobu, fekk yow sabre bi fekk na ko fu mu nekk, nga corote loxom bi, wàccee ko, nga wàccee ko carrément, mu laal terre. On négocie pas avec des abrutis. Te yàgg naa leen koo wax, nee naa leen des abrutis, on négocie pas avec un abruti. Un abruti, on le met hors d'état de nuire. Te parce que les abrutis la ñu gën a bëri le. Boo demee ci ministère yi, ñoo fa nekk. Boo demee ci direction yi, ñoo fa nekk. Boo demee ci PCA yi, ñoo fa nekk. Boo demee ci DG yi, ñoo fa nekk. Boo duggee nag ci internet yi, tu fais partie, di nga fi fekk nag tout un tas de pataquès, des imbéciles notoires yoo xamante ne des cafards, des rats d'égout, yaa ngi dëgg, des moutons peluche, brouteurs de gazon synthétique ñoo fi bëri, des chiffonniers, des fouille merde. C'est des rats de bar quoi. Ñooñu boo naree def front ak ces genres de personnes, y a pas de diplomatie. Doo nekk fii di lamsal, di neexal baat, di ñot di loo xamante ne que c'est pas toi, das doo you ni da ngay naturel, ni da ngay naturel. Boo meree, nañu xam ni que ne mer nga, te ki ngay waxal mu xam ni que ne da ngaa mer, te li la merloo noonu, yow di nga fexe ba moom mu xam ni que ni li la merloo noonu, bu soobee Yàlla dootu ko defati. Pape Diouf, boo ñëwee fii ngay saaga ndey, xam nga nan laay def? Man dama lay bloquer rek. Sa kanam bu katt lëfal ndeyam bi lay jël rek, mettre le hors d'état de nuire, parce que man ay doomi xaraam yi mel nii cirage dal amatuma lu may wax ak yéen. Kattal sa ndey en dehors de ma page. Munoo maa saaga ma lay bàyyi fii. Man maa dàq sa ndey, sa juróom-ñaari askan yi, sama tës seen tànk bi moo leen gën a set. Nga ñëw fii di ma saaga, doomi catulal bii, doomi mberkelle bi, doomi lalu pajaas bi. Badara Gadiaga la ñu bëgg a coûte que coûte, dañ ko bëgg a mettre hors d'état de nuire, dañ koo bëgg a effacer. Il faut ngeen xam loolu. Léegi fan lañ koy jaarale pour effacer ko? Il faut que ñu util ko Dalila. Dalila boobu nag moo yëkkati woon Amadou Ba, mu ñëw nag ci plateau de télé bi ne far far nag il a commis un bourde. Mu commettre un bourde boo xamante ne que ne ça sera, c'est irréparable, ndaxte non seulement daa sosal Adji Sarr, saaga ko en tant que jigéen. Ñun jigéen ñi Sénégal yi yëpp naroon ciy gis suñu bopp. Instant bi féministe Sénégal yi, que ça soit au niveau international comme au niveau international, dañoo waroon a jóg ñu doon benn say. Duñ ko def ngir jëmm Adji Sarr, mais dañ koy def pour l'honneur de la femme sénégalaise. War ñoo may des élus ñuy toog dans des places publiques, ñuy tenir des propos yoo xamante ne à l'encontre de la femme, ñi dañ ñu porter leen plainte, ñi taxaw nag def suñu pétition bu doy sëkk pour ñu dénir leen de leur fonction de député, car ils méritent pas d'être dans l'hémicycle. Mënuñoo saaga jigéen ba pare ñu bëgg a dem toog ci biir hémicycle boo xamante ne que ni luñ fay bu ñu taxawee ci kaw plateforme hémicycle boobu, ay jigéen ñooy jàkkaar la, jigéen yaa ngi ci biir salle bi, ñuy jàkkaar ak ay jigéen, te jigéen jur leen, te ñoom ñu jur ay jigéen, bàyyi leen seen biir kër, ñi fanaan ak ay jigéen. Jigéen ñi Sénégal yi ñoo waroon a jóg, ñi jël combat bi mu doon seen combat pour l'honneur de ce fait que ne pour sauver l'honneur de la femme sénégalaise. Mais jigéen Sénégal dañ koy saaga, humilier ko, torturer ko, traiter ko de toutes sortes noms d'oiseaux. Jigéen ñi yëpp ne an tekk, ku nekk di naan di moment que man du man la ñuy saaga.
Du moment que du sama yaay lañ saaga, du sama doom lañuy saaga, du sama tante lañuy saaga, du sama bajjen lañuy saaga. Ay député ñi fal leen au suffrage universel des Sénégalais, te Sénégalais yooyu jigéen ñi bokk ci te ñu voté, ñooñu dem taxaw ci biir hémicycle bi. Bu desoon rek ci yaay Ousmane Sonko, Amadou Ba, Cheikh Bara Ndiaye dolli du falu. Bu desoon rek laa lay wax ni yaay aba ñoom Bassirou Diomaye ak ñoomi seen jigéen yooyu nga xamante ne que seen jabar yi ak seen yaay, seen ñoom yëpp réunis, mu commencé ko président, premier ministre, ministre yi yëpp ba ci DG yi, PCA yi ak ñoomi seen ku gën a tuuti ci biir gouvernement bi, bu desoon ci ñoom rek, seen famille jigéen yooyu rek, ñoom duñu falu. Sénégalais yi ñoo booloo, mag ndaw, te jigéen yi ñoo ci ëppoon jom. Sénégal booy uti voté kat yi, jigéen yi ñooy gën a voté, ñoo jóg dem sànni seeni carte pour ñoom ñu mën a dëgg son excellence, pour ñoom ñu mën a dëgg son honorable député. Voilà, doomeeraam yooyu tey ñooy taxaw dans, ñooy toog dans une place, sur un plateau de télé di saaga jigéen, di humilier jigéen au nom de nit koo xamante ne que ni moom jigéen a ko jur, ki ñuy défendre jigéen a ko jur, te yow miy saaga jigéen boobu, yow jigéen a la jur. Adji Sarr bu doonee caga, kon jigéenu Sénégal yi yëpp, ñun yëpp ay caga lañu. Bu Adji Sarr, ñun ñu nangu que ni Adji Sarr caga la, ay élus yoo de la République, ay élus, ay député yoo xamante ne que sénégalais ñoo leen moom, ñoo leen fal, ñoo leen di jox seen salaire, jox leen oto bi ñuy dawal, jox leen passeport diplomatique, jox leen seen privilège, 1000 litres de carburant ak ñoomi seen, ñu toog ci place publique, télévision bi, adduna bi yëpp ñu leen di déglu, ñiy saaga jigéen di ko naan yow caga nga. Yow jigéen bi fi nga toog noonu, bu dee tiitoo si sa bopp, gisoo si sa bopp, am na lu la manqué. Moment bi jigéen ñi yëpp a waroon a wàcc sur le terrain. Jigéen ñi nekkoon biir Sénégal ñoo waroon a wàcc dem taxaw ci buntu assemblée bi, laaj la destitution de Amadou Ba de son titre de député, laaj la destitution de kii Badara, kii garabu garabu, damay fàtte turam, imbécile boobu, criquet boobu, lu tuuti loolu, fel bi, cette fel la Badara Ndiaye, kii nu mu tuddati, moom la te mu sant Ndiaye, ñi dàq leen ci biir hémicycle Sénégal, parce que c'est pas des mots. Bara Ndiaye duñu ay modèle, duñu ay référence. Ku mën a jàkkaarloo ak doomi jàmbur, xamoo fuñ ko juree, fekkee woo, xamoo parcours am, parce que yow da nga ànd ak nit, yow gëm nga sa nit ki ni ko ne kooku client caga la, nga gëm ni que ne ki ubboon borom bërëg bi te kooku di jigéen, nga ne kooku proxénète la. Nga jàpp doomi jàmbur, nga ne kooku caga la, borom place bi proxénète la. Yow ki ngay àndal te nga bëgg ko, nga di ko adoré, mu doon sa lu sell li, nga ne kooku client la. Nga war a mun a xoolaat sa bopp. Boo mu nee xool doomi jàmbur nga ne ko caga la, nga war a mun a xool sa maam bu jigéen, sa côté ndey, côté baay, nga ne leen ay caga la ñu. Kulli jigéen bu ne buy yee boo xamante ne que yow bokk nga kooku ci deret, côté ndey, côté baay, war nga leen war a mun a xool, nga teg leen, nga jàppee leen ay caga. Sa jigéen yi ngay tiim di wàccee sa banne, sa coono, ngay woccu seen biir data, nga traité leen tamit ay caga. Sa doom yi juddoo noonu te jaar ci sa data jabar yooyu, nga traité leen tamit de caga. Ba sa futur doom yi, sëti jigéen yi war a ñëw, war nga leen mën a xoolee tamit bëtu caga, nga bañ leen, nga bañ fii bañ a toog di xaar seen juddu, parce que trop c'est trop. Insolence notoire ba waa Pastef fii yor ci biir Sénégal dafa am limite boo xamante ne que ne man ça commence à me taper sur le système, ça commence à me taper sur le système. Te il faut que ñu jàkkaarloo ak yéen, ñu wax leen ko, ngeen arrêté ko. Ay bandi ngeen, ay pyromane ngeen, ay psychopathe ngeen, ay sociopathe ngeen, ay mythomane chronique ngeen, ay manipulateur ngeen, ay populisme ngeen, yéen a ngi dëgg, ay kii ngeen. Vous êtes des personnes qui diffament, des menteurs avérés. Pathologie yëpp ngeen dajale, ngeen ñëw ngeen toog. Vous êtes qui pour donner des leçons de morale à qui que ce soit? Qui êtes-vous?
Êtes-vous? Yéen ànd ànd xanaa forcé la. Yéen a mujjee ànd ak nit. Senghor, ana ñu àndoon ak moom? Ku leen dëggati? Bu dee ñoom dañ ko jàppante woon ci ay saagante ndey, di saaga ay nit yi dee, di saaga ay papa, di saaga ay yaay, di diffamer ay nit, di sosal ay nit, di traité doomi jàmbur yi de caga. Kon seen jaloore bi fii lay des. Mais boo nee Senghor, ñu ne la liggéeyuloon Sénégal de. Mais doo dëgg ñu ne jàmbur wala mu saaga fii papa jàmbur. Nga ñëw ci Abdou Diouf, pareil. Nga ñëw ci Ablaye Wade tuuti ak Macky Sall, affaire yi commencé foofu tuuti, mais jëluloon ampleur bii. Musu ñoon egg ci ay yaay. Ci parcours de vie jàmbur yi lañ daan dugg. Ku nekk li nga def lay loo sàcc ak ñoomi seen mu yem fa. Macky Sall, Ousmane Sonko ñoo aaye. Ñuy dem di egg ci excellence nag ci saaga. On a touché le fond, touché nañ le fond. Léegi nit dañuy saaga, saaga Sénégal léegi c'est banalisé. Saaga dañ koo banalisé daal. Mun nga xëy nga sangu ba nga set, nga toog, parce que nit ki war na la loo xamante ne que ne d'accord nag yow jàpp nga ne que ne d'accord loo ci ak wala yéen Sénégal da ngeen jàpp ne que ni képp ku ndeyam jur kooku dafa war a dem mu sukkal Ousmane Sonko, mu doon jaamam. Yéen da ngeen foog ne que ne jigéen yi jur biir Sénégal ñooñu ay jaamu Ousmane Sonko la ñuy jur, wala ànd ak Ousmane Sonko loolu c'est obligatoire wala lan la? Yéen kan ngeen mun a forcer pour ñu ànd ak Ousmane Sonko? Yéen kañ ngeen ñëw ba ngeen bokk ci Ousmane Sonko? Ñun ñi ànd ak Ousmane Sonko 2016, bu ñu xëyee ba ko dañoo am suñu raison. Du yéen mii egg si ay 2021 ji ngeen téegal sa ndey ñoo dugg ci biir parti bi, ngeen bëgg a jël yaay jàmbur yi ak baay jàmbur yi en otage. Saaga rek tegu leen ko fenn, di wane que ne yéen a gën a vulgaire, di def ay concours de vulgaire, concours de fen, concours de sos. Feneen ngeen ñëpp, bàyyi leen kenn. Koo tudd biir Sénégal ak dayoo bi ko Yàlla may ci kaw suuf, feneen ngeen ko, sosal ngeen ko, saaga ngeen ko, wàññi ngeen ay suturaam, waxal ngeen ko loo xamante ne que ne ku leen tegal Alquran doo leen ci teg seen loxo, ku leen tegal Bible doo leen ci teg seen loxo. Gëmu leen dara, ndaxte doo leen ay nitu dara. Te li ngeen di def nii yëpp ci lu bon, di ko wax ay nit, di ko wax ay waajur jàmbur yi. Xanaa xamoo ni que ne seen leader ngeen nekk di mbugal? Xanaa xamu leen que ne loolu yëpp ci compte Ousmane Sonko la nekk di dem? Moo tax du jóge, du jóge. Xoolal moom taatam du mus a sedd. Li ma leen wax nii, bindee leen ko ngeen teg ko. Sénégal du fa mus a jiite. Ndaxte am na ñoo xamante ne que ne seen xol bi yàqal nañ leen loo xamante ne que ne ñooñu ba keroog bi ñuy sangoo suuf munuñoo seetaan Ousmane di doon dara biir Sénégal. Poste de ministre na ko kontaan. Xoolal ci quinquennat bi, na kontaan ci quinquennat bi. Diomaye toog na moom mu doon fa premier ministre. Na xëy mu démissionné, mu xool na dina doon dara biir Sénégal. Mu démissionné ci postam boobu di premier ministre, fan lay dem? Fan lay dem? Bu dee mairie de Ziguinchor la, waa Ziguinchor yi soxlawuñu ko. Ndaxte ba mu toogee depuis un an et quelque, est-ce que def na dara Ziguinchor? Tous. Te Ziguinchor moo doon secteur ba gën a ndóol. Ci kaw suuf. Li ngeen di wax nii yépp, di saaga maam baay jàmbur yi, di saaga baay ndey jàmbur yi, di poste yaay jàmbur yi, di poste baay jàmbur yi, di diffamer ay nit, di leen sosal, di leen traiter de toutes sortes noms d'oiseaux. Ousmane, c'est Ousmane qui va payer les pots cassés. Ak boobu yépp, boo leen jëlee 87 morts yi, ngeen teg ci les mutilés, ñi dem kaso génn, ak ñooñu rek, Sénégalais yàqule li ñëpp bokkoon, ñi yàq ko. Te ñi nekk di yàq ba léegi, te da ngeen newoon ñoom Macky Sall, ñi nekkoon ci Macky Sall ñoo daan yàq. Mais depuis affaire yi jóg, depuis ñoom bi ñu toogee ba léegi, ñiy génn dinaa nekk ne ñoo daan taal, ñoo daan lakk, ñoo daan def, ñoo daan def, ba dem ba rek moo ci mujjee. Kayre dem ak Fatima ba Touba, inondation yi fa am nii, ba ci ay nit Ay bakkan rot ci. Mu taxaw, ñëpp di ko dëgg ci vidéo, nee na ñoom ñoo daan yónnee ay nit ñiy boucher, ay ñiy fàtt fépp fu ndox bi waroon na mën a jaar pour dem, pour éviter ay inondation. Te moom mu leer ko ni que ne amoon na ay bakkan yi ci rot. Loolu loo leen ci wax? Kayre moomu barki dem ma njaay xar tabaski sénégalais yi, xaalis sénégalais yi lañu ci loolu la ñuy tibb ci nga fa sénégalais yi, jëndal ko xar tabaski buy jar presque 1 million, yëkkate 1 million ci enveloppe sénégalais yi, ñi tegal ko ci, ñu ne ko na ko jël en guise de ndàmpaay ci fan yooyu mu def ci biir kaso bi. Fan yooyu mu def ci biir kaso bi pour saaga ndey yaay président de la république di Macky Sall ak ñi ànd ak Macky Sall te bëgg ko te Yàlla tax, bëgg ko te ci œuvre yi mu def ci biir Sénégal, ñi récompensé kooku ci bëccëg ndar kam, ñëpp di ko gis. Azoura, on n'en parle même pas. Suñu premier ministre moo jógee primature un jour ouvrable, jël auto sénégalais yi, carburant sénégalais yi, chauffeur sénégalais yi ñuy fay, garde corps yi, jël cortège plus de 10 voitures, déplacé wu dem ba prison, dem di seeti ay nit yoo xamante ne dañoo taxaw saaga ndey un président de la république boo xamante ne ça fait un an et demi bi mu jógee, bu mu jógee ci fauteuil am, dem saaga ko ndey te deewut, mi ngi dund. Mu dem seeti kooku, di ko appuyer, di ko apporter son aide. Ba pare nag mu ñëw, mu toog, mu assumé, nee na kooku ci njabootam la bokk. Mu def lu baax ak mu def lu bon, moom daf koo war a assister dans des moments difficiles comme dans les moments non difficiles. Ngeen dégg ko fii, yéen ñëpp ngeen déggal ko seen bopp. Léegi kan la ñu war a yóbbu prison yi? La ñu waroon a xoolal, jël laa lay wax ni bulldozer la ñu war a jël, dem rajaxe buntu prison yi, génnee bépp détenu yi fa nekk, parce que personne ne mérite de dormir en prison. Bu dee am na ay doome xaraam yi nga xamante ne ñi ngi xandaalu ci biir Sénégal, dañuy saaga ba pare ay ministre di déplacé di leen dem seeti, dañuy saaga yaay jàmbur. Yaa ngi dëgg, ay ministre di dem di ñi leen di yëkkatee, ay président assemblée di leen may ay xar tabaski, tegal leen ci 1 million de ndampaay ci xaalis sénégalais. Yaa ngi dëgg, ñooy dem di naan que ñoo dem, ñoo daan fatt ay canalisation d'évacuation d'eau pluviale. Yaa ngi dëgg, pour éviter des inondations, ñoo ko daan fatt pour créer des inondations dans une ville bi mel ni Touba. Te mu leer ko ni am na ay bakkan yi ci daan rot ci seen fatt-fatt yooyu ñu doon def noonu. Am nañu ci deewoon ci inondation yooyu, ñu jàppee ko dara. Ñu jël benn Baara see Baara Ndiaye, mooy kan, ñu koy talal ay micro, muy saaga Badara Gadiaga, jéggi Badara Gadiaga, dem ba ci baay Badara Gadiaga, te baay Badara Gadiaga gën baayam moom. Badara Gadiaga gën ko moom. Tëstan ga Badara Gadiaga gën a set askanam moom fi mu jóge, côté ndeyam, côté baayam. Trop c'est trop. Comme léegi politique boobu ngeen bëgg a teg fii, nañ ko assumer. Ousmane moo taxaw ci biir Assemblée nationale, nee na tolérance zéro. Lekk ba nga suur, nga jël sa caméra, nga toog, nga ne tey diw moo aaye, moom laa war a teggil natt, dama koy nattal, damay nattal baayam, nattal papam, nattal yaayam, nattal moom boppam, waxal ko lu ma neex, doomam, jabaram ak ñoomi seen. Loolu daf fi jeex. Dina ci taxaw pour ñu jël ci ay matuwaay. Doomeeraam yi ànd ak ñoom, ñii xëy di ci baay jàmbur yi ak yaay jàmbur yi, ku ñu mere ñu jéggi la, dem ba sa ndey ba sa baay, te kenn du leen déranger, kenn du leen wax dara. Dañ ciy jóg, au contraire ñu am ci benn fierté, ñi di leen di décorer, di leen may xaalis sénégalais yi. El Malick Ndiaye, balaa muy doon président de l'Assemblée nationale, dafa mus a am fii salaire 500 000. Ba mu ñemee taxaw dinaa nekk ne day maye 50 000, koo xamante ne ci ñaan rek la dëkkoon, di ñaan ay téléphone portable, di ñaan xaalis, di ñaan ay yére, di ñaan lu ne. Kooku tey mooy maye 1 million sénégalais, parce que dañ koo bàyyil benn ngafa boo xamante ne chaque mois moom am na benn xaalis boo xamante ne day dugg ci biir ngafaam, ci caisse noire am, mu koy dilapider. Au nom de quoi? Au nom de titre du président de l'Assemblée nationale. Loolu moo tax ñu fal ko. Est-ce que loolu moo tax ñun ñu fal ko? Badara Gadiaga, plateau boobu mu dem toog, baayam boobu nekk yoomal kiyaama barsak, boo leen ko demoon yee ngeen ne ko TFM, dalee naan ku fuy foofu. Kooku fàttee na sa duniyaa bi, ndaxte fu mu nekk noonu moo ko gënaloon fu mu jóge fii fuuf. Te Yàlla na suuf sedd seen kaw, ñoom yëpp dem si Yàlla yi fa nekk, Yàlla na suuf sedd seen kaw. Fi ñu nekk foofu na leen foofu gënal fii ñu jóge, parce que fii nii ñu nekk nii, duniyaa bii ñu nekk nii, non, non.
Ku dee da ngaa de xoolal, da ngaa da yow Yàlla ñi mu bëgg rek la nekk di yóbbu, ñi mu bëgg rek la fi bàyyi ci kaw suuf. Lan mooy seen problème? Lii ban façon politique la? Lii ban façon politique bu salte la? Man dama koy jëlee ci man. Man ku ma musoon na ne ni que ne dinaa mus a toog ba ma génnee saaga sama jëmale ko ci doomi aadama, dama lay naan déedéet. Premier jour bi ñu ma saaga, damaa tiit ba wocc, parce que musuma xool xalaat sama kaw suuf ni man doomi aadama dina jàkkaarloo ak man di ma saaga. Ma bëgg a fayu, xaw ma fan laa koy commencé. Ñi may ree ñooñu noonu di ma doon saaga, su ma leen di tontu, su ma leen doon fay saaga yi, dañ daan ree di naan de xool leen ko, munul sa saaga ci olof. Dëgg la li muy wax, munul saaga. Dëgg la, munu ma woon saaga. Ngeen jàngal ma nag, ma uti sama carnet, ma toog. Boo leen may saaga, may ni ma koy dëggee noonu laa ko doon bindee ci papier. Léegi su may ñëw di live pour ñëw fayu, dama daan jël kayitu yooyu, loolu laay teg sama kanam, ma di ko liir, di leen ko delloo. Ñiy rey di xaxataay ay BFM TV ñoo leen di uti sama biir télé, sama live. Tubaab yi léegi yéen a ngi may surveiller de. Gars yi, bloqué leen ma BFM TV, bloqué leen ma tubaab yi, wallaay BFM TV bloqué leen ma ko. Yéen admin yi fi nekk, bloqué leen ma BFM TV. Vous faites quoi ici, BFM TV? Ah, allez surveiller les autres plateformes, s'il vous plaît. Moi, je parle pas de Macron ni de la France, ça m'intéresse pas. Dégagez. Fu mu nekk nii, ñi ngi ñoom tamit dañoo yëkkati benn affaire boo xamante ni léegi influenceurs français yi yëpp la ñu nekk di woo devant Assemblée nationale, di leen poser ay questions, inviter les différentes plateformes yi ñuy utiliser pour mettre ñooñu face à les responsabilités des agissements de ces derniers. Ñii ñi leen di tëjloo seen plateforme, ñii ñi leen di teg ay amende, ñii ñi leen di destituer loo seen titre de seen naturalisation de français. France loolu la nekk di xeex. Moo tax léegi fu mu nekk nii, ils sont sur tous les plateformes. Ku leen gis ci sa plateforme rek, bloqué leen ñi jàll, bloqué leen ñi jàll, parce que mën nga xëy rek un jour rek ñu yónnee la courrier rek ne la ni que ne kaay nga ñëw wuyu ci assemblée nangam. Bloqué leen tous ces grandes télé là ñi ngeen di dégg nii yëpp. Bu ñu duggee ci sa biir live rek, bloqué leen. Boo leen gisee ñiy seetaan sa live rek, bloqué leen. Revenons à nos moutons un peu. Bara Ndiaye mooy kan? Man vidéo bi dama ko seetaan, c'est Bara Ndiaye fi mu toog, mu ne moom Badara Gadiaga la bëgg a tontu, moom Badara Gadiaga la bëgg a xas. Benn imbécile notoire boo xamante ne benn illettré, benn albafta high level, koo xamante ne que ne jongut jàngut, tubaab xamu ko, alxuraan xamu ko, mun na duul, mun na fen. Kooku moo toog ñu tallal ko micro quoi. Man d'accord naa Badara Gadiaga, d'accord loo ak ni mu ko doxalee ci plateau de télé bi, loolu am nga ci sa right, mais waxal ak moom, sa morom xale la, ne ko de man ni ma ko gisee nga doxalee ko ak Amadou Ba neexuma. Waxal ak moom, bàyyam bu tëdd barsak bi nekk yoomal xiyaam, lu ci yoonam. Kooku xamul sa ni doomam dem na télé, kooku xamul sa ni doomam dem na télé. Kooku lu mu soxloon ci yow mooy maanaam nga ñaanal ko sa fukki li classe ak benn moom la soxla. Suñu niw yi, suñu fukki li classe ak benn la ñuy soxla, pas ay saaga, pas ay xaste. Waaye gis ngeen gasa gasa bi ngeen di woote nii depuis génn Ousmane Sonko bi, mu leen mu wax leen ko, di leen naa ni que ni mu leen di woo indirectement, di leen xamal que ni parce que moom xam na ni que ne daa fen, ñu condamné ko, mu def appel, ñi mu ne ñu ne ko da ngaa fen, mu defaat recours, ñi ne ko da ngaa fen, mu demaat encore super fële Cour suprême, ñu ne ko da ngaa fen, mu demaat encore rabat kii encore, ñu ne ko da ngaa fen. Mu leer que ne 2029 moom du bokkati, ndete moom moo éliminé boppam. Moom moo wax ba si yàgga mu lamb taatam, nee na dañ ko koo abba, da ko loué 16 la bu mu loué, bu xew bi jeexee da koy delloo. Moom la de, Moom mooy dugal boppam. Moom ci boppam mooy noonu boppam. Moom mooy éliminer boppam. Moom soxlawul kenn pour éliminer boppam. Moo tax ma ne leen c'est un con. Quand on est con, on n'a pas besoin de 50 personnes pour te contredire. Un con, il faut le laisser. Il faut jamais contredire un con. Te dans ce gouvernement-là, si on doit se débarrasser de tous les cons qui se trouvent dans ce gouvernement-là, il restera personne. On se retrouvera sans personne dans ce gouvernement-là. Car du début à la fin, c'est que des cons qui nous dirigent. Des gens qui se contredisent. Ils clignotent droite, ils tournent à gauche. Des cons qui te disent qu'ils sortent, ils savent que tout est noir. Ils te disent que non, non, c'est gris. Non, finalement, c'est blanc. C'est pas les contredire. Le con, tu le laisses le temps de se contredire lui-même. Après, il revient. Tranquillement, tranquille, il regarde, il dit, ah, finalement, je me suis trompé. Non, non. Non, au final, non, non, c'est vrai, c'est vrai, c'était noir, hein, depuis au début. Mais pourquoi j'avais pas remarqué que c'était noir? Et parce que je suis con, ou bien je suis conne. Voilà comment ils sont dans ce gouvernement-là. Si on doit se débarrasser de tous les cons de ce gouvernement-là, je vous jure sur le Saint-Coran, il ne restera pas une seule personne dans ce gouvernement-là. Il n'y a pas un combat plus difficile sur terre que de te battre avec un con. Combat bu gën a difficile ci kaw suuf mooy nga jàkkaarloo avec un con, nga bëgg a xeex ak kooku. C'est comme si yow nga dem nga jàkkaarloo ak benn mur, tu tapes sur un mur, tu cognes sur un mur de béton. Voilà. Léegi dama lay jël, ce mur de béton là, tu le transformes en une personnage, une personne con. Une personne conne là, tu le transformes en ça. Ngay dóor ci con, plus tu tapes, fi mu taxaw la taxaw, du bouger. Lan mooy problème bi? Lii ban façon politique la? Xanaa ñun priorité yi nekk biir Sénégal. Et puis est-ce que c'est le moment? Yéen lépp ngeen fu ne. Ñi ne la premier ministre, génnal nga defaral ñu sa politique, génnal nga wax ñu yow li ngeen namm ci Sénégal, fi ngeen bëgg a jëmee Sénégal. Parce que depuis un an bi ngeen toogee ba léegi, kenn gisul dara. Li ngeen di leb yëpp, kenn xamul fi ngeen koy dugal. Seen déclaration trimestrielle yi ngeen def, trois déclarations ngeen waroon a yi ngeen fi def mu jàll. Ngeen waroon a présenter ces trois déclarations trimestrielles aux Sénégalais, def leen ko. Ngeen génnee benn rapport rek trimestriel, ngeen tegal ko Sénégalais yi. Rapport boobu bu mu génnee, ñëpp gis nañ ne que ni y a que des déclarations fallacieuses, tout est dans les divers. Munoo jël dara nga dugal ko ci benn contexte réel. Da ngeen ko bind noonu, ngeen sànnil ko nit ñi, à peu près ko, ngeen bàyyi ko noonu. Léegi c'est des Sénégalais en question, ñoom ñoo war a mun a use seen mind pour jéem a loqati yéen li ngeen di jéem a camoufler noonu. Ñi nga xamante ne seen xam-xam màcc nañ ci domaine bi, jël nañ seen temps. Li ngeen bëggoon a maculer yépp, ngeen bëggoon koo nëbb, bëggoon koo jéem a xool noo leen koy defee pour yéen. Après bu subaa ngeen xam ngeen génn layal ko yéen à votre façon, à vos guises. Ñooñu dañoo jël temps jàkkaarloo ak Sénégalais yi, ñi mel ni ñoom Pape Malick Ndour, ñoom Tata Aïssata Tall Sall, ñoom Abdou Mbow, ainsi de suite, ainsi de suite. Ñu toog yaakaar la ngeen ne leen ni que ne comme ñoom dañoo, c'était des hommes d'État, ils ont travaillé dans l'État ay année, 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 xam luy état, jiitu leen ci état. Ñi génn woon Sénégalais yépp ni que ne li ngeen bëgg a gëmloo Sénégalais yi ak la réalité, c'est tout autre. Waxagu leen Sénégalais yi dëgg, te da ngeen génn ngeen wax Sénégalais yi dëgg. Li ngeen ne que ne yéen loo leen am ci xaalis, ci ay bor ngeen koy remboursé. Ñoom Pape Malick Ndour génn nañ ñu woon leen yéen ñaata ngeen di dugal ci bor yi bi ngeen toogee ba léegi. Li ngeen dugal ci bor yi, li ngeen dépensé seen jëmmu bopp, ci seen confort bopp, yokk ko ci seen gafa pièce noire yooyu ngeen yore, fayee leen ko sa bor yi. Et puis ban bor ngeen commencé fay? FMI ba léegi fayagu leen ko, parce que FMI mun leen koo fayangum pour le moment, ndaxte yéen a taxaw ngeen ne waa FMI liñ leen doon jox, liñ leen doon jox yépp, Ci ay chiffres, c'est des chiffres erronés, fallacieux, c'est pas des chiffres exacts. Ñu ne leen amul problème, yéen dugal leen dara ci keesu FMI, mais génnew leen foofu dara tamit. Ñu ne leen ñu ngi leen di xaar ngeen indi preuve yi jox leen. Boo leen joxee preuve yi, bu ko defee ñoom ñu commencé tàmbali liggéey ak yéen. Léegi yéen, yan bor ngeen nekk di rembourser pour le moment? Bu dee bor interne yi ngeen di wax la, bor interne yi ñi ngeen waroon a rembourser di suñu milliardaires yi, ñu ngi ne la ci biir kaso yi. Ngeen dugal leen ci biir kaso yi, accuser leen de soi-disant de détournement d'argent, et cetera, et cetera. Gis naa fi benn doomeeraam Sori ba jaabi ni ngay ba be o kolon ko bunda nga sembendi ini la ñi ñaada mum be bulu joto kay ba keso mbe telema i ba be dino ni ko karanta ba kolon jankadi ko. Gars yi, tapote leen live bi, tapote leen, ngeen commentaire, dugalal leen ma cœur yi vert yi, dugalal leen ma cœur yi vert yi. Man du yàgg ma ñëw couper live. Lii benn cri de cœur la, parce que man bu ma gisee injustice du ma mën a abstenir, il faut que ma wax. Mun ngeen partager, 19 partage lañ fi nekk, vous êtes plus de 200 et quelques ci kaw caapa nday lii waay. Mais boo buggee mer da ngay mer. Solidarité moom xamu leen ci dara, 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 dara. Partager, ça vous pose problème. Dugg nga jox ko kenn, nga jox ko kenn, jox ko kenn. Vous avez tous des abonnés dans votre page, mais partagez. What is this fucking problem? Lan mooy problème bi? Lan mooy problème bi? Foo wat bu nit ñi di live, doo leen nangoo partager, doo leen tapoter, doo leen dugal cœur yi vert yi. Foo wat? Lan mooy seen fucking problème? Lan mooy seen problème? Da ngeen di wori, da ngeen maayin. Lan mooy problème bi? Wala da ngeen foog ne que loo leen partagé rek nit ki da ciy am ay millions, wala boo leen tapoté rek nit ki da ciy am ay millions, wala kër boo leen dugal rek nit da ciy am ay millions? Man woowuma leen ci téesante, dama leen di woo ci li ñu soxal ñun yëpp te ñor ñu ñun yëpp te ñu bokk ko, muy Sénégal ak injustice bi nga xamante ne ñu ngi koy teg ci kaw Sénégalais yi. Man ci loolu laa leen di woowee. Waxtaanee wu ma fii problème jàmbur, nekkuma fi ci téesante ci problème jàmbur, dugguma ci sëy jàmbur, dugguma ci leneen. Sénégal la ay waxtaanee ak ñëpp. Pour muy clair. Da ngay rëy ba tas. Ay député ñooy toog ci place publique di saaga tranquillement. Sénégal nii ñu yeewu, ku ko defoon, député bu ko def fii France dootul keroog lay perte. Escarpom bi dañ koy nangu ci loxoom, escarpom bi dañ koy nangu ci loxoom. Te dëgg naa am na ñoo xamante ne que nee nañu ñoom ñu ngi préparé wu di mobiliser wu pour dem xam fan la Badara Gadiaga dëkk. Mooy dof yi nekk ci biir Pastef. Nee na ñu ngi mobiliser wu pour xam fan la Badara Gadiaga dëkk, pour dem fekk ko këram. Ma leen di wax benn affaire: violation de domicile Badara Gadiaga wala agression ci kaw Badara Gadiaga, jéem ngeen ko ci ay nit dans le passé. Lu ma leer ba leer que ni ah Badara Gadiaga moom, ku ko jege, ku ko jege, ah dina dem kaso, mais yow di nga dem tëdd barsax. Loolu lu ma leer la. Comme da ngeen dof ba doppaaral, xamul leen, doo leen ànd ak seen sago, vous vous comportez comme des imbéciles fanatiques notoires. Dem leen, légitime défense bi la Badara Gadiaga nar a adopté, dina tiire, xoola, dina limoger seen ndey. Ngeen nga dem tëdd barzak, nga xool ndax Ousmane Sonko boo dee, bu la dóoree bal nga katt sa ndey nga dee, Ndax yow Ousmane Sonko mooy ñëw tëdd sa place wala yow yaay ñëw tëdd sa place? Ndax yow boo demee, Ousmane Sonko mooy ñëw jël en charge sa ndey ak sa baay, sa famille yi nga war a bàyyi? Ngeen ne doo leen nite. Ñi nekk bi dans la diaspora ñoo fi nekk di yuuxu. Ñoom fi ñu toog moom ñi ngi yuuxu di menacer nit ñi fi ñu toog. Yéen noo leen doonee ay jigéen yi mat, au lieu que ngeen di toog ngeen di saaga nit ñi, di menacer nit ñi que ni su ma la jàppee, su ma la lii, mais doo leen dugg ci seen oto wala ngeen jël avion wala ngeen jël seen train, ngeen dem, ngeen déplacé, ngeen ñëw fekk nit ñi fi ñu nekk, ngeen régler problème bi mu jeex. Man moom ki ma saaga dama koo dem fekk ba biir këram, ma téegal ndeyam kenn devant tout le monde, ma dem garde à vue, dem taxaw devant le procureur, ma plaidé coupable, ñu condamné ma 5 mois avec sursis, ma génn dem sama yoon ak sama amende. Barke dem ma Njaay la ñuy dem ci benn kii, nu mu tuddati, ñooñu noonu di demander l'argent, recouvrement des, comment dirais-je, de l'argent yi nga xamante ne moom laa waroon a fay, amende yi ak ñoomi seen. Foofu la ñuy dem pour mun a jot seen xaalis. Ndaw si bu ma contacté, yónnee ma courrier, ma ne ko dinaa leen ko fay, mais coma dama leen koy corti corti yóbbu leen fii ba 2037. Xaalis bi loolu laa la koy fay. Mun naa génnee 1400 euros joxee ko ci saa si, mais man la ne ma ne ko xaalis bi par 20 euros, 20 euros laa koy fay ba keroog bu ma soobee ma pare ci. Doomaraam bu la bëggee fontoo, loolu ngay def, dem ba ci buntu këram nga ne ko toog toog. Bu dee li ngeen di woote ñeme ngeen ko. Man day jeeg bi ñu ma ko tegee loolu laa def, dama ñëw ba ci buntu kër gi, ma ne toog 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 toog, ma sone, ñu ubbil ma rek ma dugg, téegal ndey borom ba toog ci kawam, police ñëw yëkkati ma yóbbu. Def la loolu comme ñeme ngeen li ngeen di def, li ngeen di woote ñeme ngeen ko, def leen ko. C'est aussi simple que ça, c'est aussi simple que ça. Comme ay góor, ay góor, ay góor ngeen, ay jigéen ngeen, mat ngeen li ngeen di wax, li ngeen di wax noonu, seen menaces yi da ngeen koy mettre en exécution. Man dama da ngeen koy mettre en exécution. Loolu mooy nit ni da nga koy ñeme, ñeme leen li ngeen di def. Mais toog seen gannaaw clavier di yéeg ci ay live, di ñod di góore, di ñod di ay njab jigéene, fekk yor leen dara seen biir tubéy, seen data yi sa rëyuñu, ngeen di ñoddi data bu rëy ak ay koo yi dembal yi wàcc ne bu bali bali. Man jeeg bu ma saaga ma xam pas faux compte yi di nëbbatu ci ginnaaw faux compte. Man da ngay génnee sa kanam nga ne ma Fatimata Dansokho maa ngi nii, toogal ngay asar na sama bopp, sama jëmm, samay doom, sama yaay. Ma enregistré vidéo yi ma teg. Su ma la nee maa ngi ñëw sa kër, maa ngi ñëw sa kër, jox ma sa adresse. Su may ñëw du la bett, parce que yow da nga maa lancé un défi. Défi bi man dinaa ko si dem kaso fii moo gën a yomb dem kaso fii. Ah, yomb na de, yombut te du ñëpp la ñuy tëj, du ñëpp la ñuy tëj. Bu dee yéen da ngeen foog ne que ne yéen a moom nit ñi ànd ak Ousmane Sonko, c'est quelque chose boo xamante ni suñ cordon médical sénégalais dafa relié wu ak juddu Ousmane Sonko, ba yéen ngeen foog ne que ne les gens doivent être liés à Ousmane Sonko à vie. Nit ñi ñoo ko weddi, nit ñi ñoo ko bàyyi. Yéen ku leen newoon man Fatou man dinaa bàyyi Ousmane Sonko, jéppi ko, sib ko, di ngeen ko gëm. Loolu yëpp ci seen comportement la ak comportement am de hypocrisie moom bi mu am. Ndaxte man bi ngeen ma ko commencé, dama kaa woo ñëpp koo xamante ni que ne amoon naa lien ak ñoom ci biir famille bi. Ma ne leen nee leen Ousmane nga wax ci lii. Yéen ñooñu di doon yéeg sama live jamono bi ñu ko doon def Ousmane, ma di ko taxawal fii, ngeen di ñëw sama biir plateforme ba ñëpp ràññee leen foofu, te ngeen bokk Ousmane, bokk ak ndeyam, bokk ak baayam. Kaay leen ngeen jël sama plateforme, ngeen woon ma tamit seen kii, seen soutien. Waa ñi ngi ñëw depuis boobu, ñi dem ba ci biir woon ma ne que ne ñoom dañoo nguuru, seen yoon nekkul man bu ñuy saaga sama ndey, ndaxte ñoom li ñuy soxla woon mooy ñoom seen doom falu, seen doom nguur, pour ñoom ñu mun a nguuru. Comme ñoom ñi ngi guuru, ñi ngi léegi ñoom yëpp a am seen, ñi ngi noonu di réfectionner seen kër yi, ñi ngi noonu di surveiller seen kër, ñi am ay policiers yi taxaw seen buntu kër, kuy dugg ñi leen di surveiller. Ñi ngi sol ay yére, changé nañ seen profil sa WhatsApp bi, da nga koy xool nga xam ne que ni ñii léegi ñi ngi bellir ay nit yoo xamante ne da nga leen doon may, di leen doon may, di leen doon jàppale.
Jënd leen téléphone portable. Si laa nee ne que ne léegi ça sera le gatsa gatsa. Waaw, ça sera le gatsa gatsa. Ñi bu koo langal sama yaay, ma ne leen sama yaay di ngeen ko déposer. Ah oui, vous allez déposer ma mère, parce que yaay Ousmane Sonko boobu toog Ziguinchor di mère Khady Ngom, mère bun fokkin, kooku laa dem aji comme mango ñëw ma ñëw ma teg ko, ma dóor ci bu baax pour gars yi mun a dellu ginnaaw. Ñi xam ne que ne du ma dellu ginnaaw, ma bàyyi ma dem ba village, dem jëli foofu Arfam Bessir Sonko di maam Ousmane Sonko, ñoo teg, dem jëli papam ñëw teg. Ma ne leen sama yaay di ngeen ko wàccee, wàccee samay doom. Ma wàcce Ousmane Sonko, wàcce ay jabaram, wàcce ay doomam, wàcce yaayam, wàcce maamam, wàcce papam. Te bi ma téye, bi ñu téyee, ma téye, ñi xam ne que ne bu ñu dellul ginnaaw du ma dellu ginnaaw. Yow, man sama maam yi dinañu fondé empire yi yëpp: empire du Ghana, empire du Mali, empire Songhai, empire de Gabou, empire Songhai encore. Ay doomi xaram yoo xamante ne sama maam yi ñoo tuubal seen maam yi, dugal leen ci diinay l'islam, jàngal leen baa sii ñuy jox bisimilahi rahmaani rahim, nu ñuy jàppee, nu ñuy jullee, fan la penku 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 nekk. Ñooñu dinañ ma ñëw di ma tutoyer man ci réseaux sociaux yi, ma leen di may ñuy dem. Ma ne xaaral ba ma jàqal ak yéen, ba ma jàqal ak yéen. Guys, vous tapotez, vous tapotez, s'il te plaît. Tonton Bakary mi ngi fi, Bakary mi ngi fi, mi ngi fi. Xam nga nawet bi commencé na. Bakary après day wàcce côté Casamance ci famille bi foofu. Mi ngi ma yónnee woon audio fan yii yëpp. Mi ngi si jàmm, mi ngi Casamance. C'est ma mère. Bakary mi ngi si jàmm, mi ngi si jàmm. Daa gëj a yëg nag ci live bi, mais mi ngi si jàmm, alhamdulilah. Dinaa ko wax sax mu ñëw yéeg ci live yi weekend bi bu amee jot, mais sinon mi ngi si jàmm, mi ngi gis lépp, mi ngi dégg lépp. Xam nga léeg-léeg nga teggi sa tànk tuuti, da ngay teggi sa tànk tuuti, nga reculer pour mieux sauter. Loolu la doon def. Sinon mi ngi dégg lépp, mi ngi gis lépp, day suivre live, dafa dul yéeg rek. Il faut qu'on se respecte. Comme ngeen ne yéen da ngeen di dem fekk ji Badara Gadiaga, ñii nee nañu nañuy dem taxaw ci buntu TFM, ñi xaar fa Badara Gadiaga. Xam nga am na koo xamante ne ñi ngi cité nag ay tur, ay nit, ñu ne Abdou Karim Gueye tamit nañ ko dem xaar, kooku dañ ko war a noppiloo. Nee na ñoom seen comportement gàtta gàtta bu rakkaay yooyu ñu yoroon, nee nañ moom la ñu bëgg a indiwaat encore, costume boobu la ñu bëgg a solaat encore. Te ñi koy wax yëpp ñi ngi toog fii dans la diaspora de, ñi ngi toog dans la diaspora, wàccu ñu Sénégal de, fii la ñu toog au niveau de la diaspora di jàng, di woote ngóore. Nee nañu ñoom dañoo góore, ñoom mat nañ liñ leen di dooyee ci biir gouvernement bi Pastef bi. Combat Ousmane dem tooñ tooñam, diffamé Mame Mbaye Niang, diffamé ñeneen ak ñeneen ak ñeneen, ñu yóbbu ko ci yoon, yoon daan ko. Ñu ne kon yow yaa war a fay 200 millions, nga war a fay amende, tu es condamné à 5 mois xaw ma 6 mois de prison avec sursis. Mu war a mën a dem setal boppam ci loolu. Fu mu jaar ñu ne ko mu yaa tooñ, amoo dëgg, yaa fen, amoo indoo preuve. Mu amee preuve, depuis kañ la nit di indi preuve, yore preuve, nar koo indi jox ko justice, justice di ko naan ni que ne malgré sa preuve bi nga yore nii, ñun jàppal nañ ni que ne ki nga tuumaal deful dara. Bu dee Ousmane Sonko am defoon na dara, bu dee Ousmane Sonko, Mame Mbaye Niang defoon na dara te Ousmane Sonko yoroon preuve yi, première condamnation bi ñu ko defoon sax duñ ko condamné. Kon Mame Mbaye Niang la ñuy condamné à sa place. Te Mame Mbaye Niang génn na, nee na ko rapport am na, moom mi gis na rapport bi, mais rapport bu ko désigné moom en tant que coupable de détournement des deniers publics, rapport boobu amagul. Te Ousmane Sonko moom rapport boobu la nee ni que ne moom loolu la yor. Ñu ne ko génn rapport bi nga indi, muy dem di ñu indil ay.